Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziara, di leen balaq, di leen balaq, di ñaan Yàlla na Yàlla ñu Yàlla boole jégal ñu ñëpp, macha Allah rabbi. Aca yéen a ngi fi si seen émission ziar ak Cheikh Artiste ëttu ndaanaan yi, macha Allah rabbi. Tey nag ñu dalal ki nga xamante ne si nii ndaanaanu démb la, waaye it ndaanaanu tey la, Alla Diop mu baax mi nga xamante si nii léppam dafa simple, tawaarikàlla macha Allah, ak ay xaritu démbam. Tey mu invité la ñoom ñëpp, te nee naa lu jafe lu jafe doon ndaanaan man loo xamante ne si nii Sénégal bëgg nañu ko bëgg man. Te it macha Allah rabbi nga dem bay ànd ak say xaritu démb, macha Allah, kon loolu mbégte la. Yal na Yàlla taxaw, yal na Yàlla barkeel. Waaye di jël nuyoo bi yëpp di ci jiital Serigne Mountakha Mbacké borom mbég mi, yàlla na fi yàgg te wér, ak Serigne Mbaye Sy Mansour borom Tivaouane, ñu ngi koy ziar bu baax, ñaanal leen, di ñaanal bépp xalifa généraux, di leen ziar bu baax. Du nuyu Mouhamed sunu doom ji moom it, macha Allah rabbi, yal na Yàlla dolli jàmm ak salaam. Kon dama leen bàyyi ak sama invité Alla Diop rek, moom it mu daal di nuyu fans yeeg soppe yi, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, bokki jullit yi, rawat na ci bokki taalibe yi, seen bokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Alla Diop mooy nuyoo fii ci Kabir TV, seen télé bi nga xam ne mooy Kabir TV. Di leen ci ziar bu baax a baax baax, di wax ñëpp tafa dal, di wax ne xam naa ne gëj ngeen maa gis, waaye maa ngi. Namoon ngeen ba, waaye maa ngi. Cheikh, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp. Di ziar sama xarit bi, sama soppi nag, Kabir Sène.
Bu baax.
Waaw, nga xam ni ndeysaan kooku sama lépp la.
Ndeysaan.
Waaw, danoo yàgg, bu ñu demee ba ci biir, incha Allah rabbi, ba gën a xóot ci waxtaan yi. Waaw, dina gën a baax, waaye daal maa ngi leen nuyu daal te di leen ziar.
Walaay fay na.
Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, mangook. Waaye di nuyu soxna Awa Ndiaye bu Serigne Babacar Sy Malick, yaay Muntaga, sunu baay Aliou Fall borom golf, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. Waaye ñu ngi nuyu ñëpp, nuyu sama caméraman, macha Allah rabbi. Kon dama daal di bàyyi Alla Diop rek mu daal di am nu mu leen bëggalee tuuti rek, incha Allah, ñu soog ñëw ci waxtaan bi. Alla, nga bégal fan si yeeg soppe yi.
Waaw, loolu de moom boo ma ko santee naa ci sawar lool, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Ndax it nag sama baay bu Cheikh Boubacar Diagne, ñu gën ko xam turu baay Boy Naar.
Ndeysaan.
Daana wax ne boo watee sa pàkk bi ñu la xamee, foo demee dañ lay fakk.
Te boo wootee.
Wat naa pàkk bi ñu la xamee, xam nga bu njëkkoon mag ñi danaa wat watu pàkk. Ay jubu. Waaw, léegi nee na yow bi nga xam ne moom lañ la xamee. Ma maanaam soo defee jubu bi fii dana.
Bu la gisee wala tóoj rek.
Waaw, bu la gisee jub bi dana jubu njóobeen.
Ok.
Waaye soo ko watee doo ñu xam léegi yow njóobeen nga wala lan nga. Mu ne nag boo watee sa pàkk bi la xamoon, foo dem ñu fakk la.
Cey boobu siñ.
Waaw, su ko defee waaw kon.
Du suñu congo de.
Nabi ala kule lana min muxaddamo sama géer gaange.
Nabi ala kule lana min muxaddamo waajange.
Waajange, waajange, géeru géer ñaangi. Nabi ala kule lana min muxaddamo wa fil kirami wa huwa asma wa akramu.
Akramu.
Wa samsa nuuran wal barikati anjamo ala laylatan asrafil wa naasi nawmo. Nabiri ñaan na, nabiri ñaan na, nabiri ñaan na, Mustafa ri ñaan na. Ànd ak Jibril ak Buraax ak Lamina, kenn du maami Soxna Seex Saadu Labi yee nabi na la. Kulli lana min muxaddamo sama géer gaange.
Nabi ala kulli lana min muxaddamo waajange.
Sant la Yàlla Seex na Seex Saadu Labi saadal wara wa saadal xalqi xaatibatan, doom ji juddu nit doom te texel baayam. Nee na alhamdulillahi alladi liya wahab ilman wa ilman wa tuqaa kaza nazat jaalani min nasli taaxa ahmada wal awliyaai kulluhum li asada bi annani xutbul wara baxda abi is kullum sa'ayta min asrabi wa annama baani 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 fil ummati ata ala Allah na'imal jannati.
Nabi ala.
Ala.
Kulli lana min muxaddamooy sama waajange.
Nabi ala kole lana min adamo wajange.
Déglu leen te ñi ma bàkk Seydina Mohamed ci Kabir TV. Kabir seen nee na jaama ngi jaamoo jaama ngay way boroomam. Yàlla defuloo kenn ngir muy toog di la weetal, di la sant ak di la jaamu, jëf na nga neel ya lanu nar kon tawa pay toog di ko jooytoo, buñ ko lambaatu daj ko yow Yàlla. Xayru la naame kuli lana min muxaddamooy sama géer gaange.
Nabi ala kole lana min adamo wajange.
Seex Saad booy saadal wara wasaadal xalqi xaatibatani, doomam ja Seex Muhammadal Maalum nee na bismil ilaahi maa ngi way Seex na Seex Saadu Abi boroomi may, Yàlla na ko Yàlla buur bi fay ci barke saari alxuraan. Déglul dama lay wax ak ñëwam, ku mel ni moom dootu fi am. Ci weer wi lanu bindoon turam ba wàllu yépp jóg di ko ñaan. Seex Muhammad Faadal ay baayam, soxna Mariama jigéen ju sell jetta tedd na ni woowe yaayam. Rasulilahi mooy maamam, sëriñ si mooy seen ilimaan. Bi mu amee 10 at ca la matal, génn xaw di ci ndigal, ñëw sowoo ngir toxal bokkaale Yàlla ak caaxaan. Seena Seex Saadu Laabi mii may wax, Seex Muhammad Faadal ay baam, Seex Muhammad Faadal maamin maamin taalibal xayaat jeel moo ko taara taalib alib samsidi ne yaxayal kabir. Waa gànnaar bàkku leen, am ngeen maami yaaram yee nabin ala kulli lana min muxaddamooy sama géer gaange.
Nabi ala kole lana min adamo wajange.
Loola waral Sëriñ Bamba tontu ca Tuuba malak maaram ay saak maam Saajo maam Moor Jaara ma ca Poroxaan, maam Asam ci naawel ay wii gër gi may wax moom donga kaalaw ba bëccee feeñ, moo gàgganti gaaña gagoon ca gànnaar, borom màggal gu màgg ci jumaa juréy ji, borom jàkkee ji jeey. Sëriñ Bamba nee na jëmmi ji may wax waag ma lul wara xalxan waxul xan saara wa mislu xaatu lam yura wa lam yura bi jëmi huwa ahmaduna rahmatuna amiduna nihmatuna faratuna géere wal juuju musridiyami nabin ala kulli lana min muxaddamo sama géer gaange.
Nabi ala kule lana min adamo wajange.
Seex sa sëriñ nee na bàyyi sëñ Babacar Si borom ba ne kaare beeg manta beeg sàkkara Yàlla beeg médaille yeeg daara jeeg daraja ji.
Ndeysaan.
Si di faa gay dem ba ma ca jawaar ngir gi nee na boo bëggee xam Seydina Mohamed bul yàq paas di dem fu sori, du ko jar. Tiwaawan jege na la lool, boo dikkee ñu wax la maamam ak i maamaatam. Abdoulaye ko jur, nee na Mohamed Abdoulaye ko jur, Abdoulaye Asim, Asim Abdul Manaaf, Xusey, Kilaab, Murata, Kaab, nooy Xaalid fiir Malik Nadaril Kiram Kinaanata Xuseymata Mudrikata Ilias ni Saar Maat Ginnaaw àdduna nan Alaaji Malik nee na fa la lim bayam maa ci teg àdduna nan fa tasiboo xat jaaminal alami yee nabi lala kule la naay min mu xadamooy sama géer gaange.
Nabi ala kulana
min mu xadamooy
Allah, ah, Allah, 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 xam nga lu ma frappé ci way wi? Maanaam say àndandoo. Ñi ci ginnaaw. Allah, ñi ci ginnaaw garaaw nan de. Jëlal micro bi.
Ñeene.
Waaw.
Su ma yeboo ni maanaam li may def sax ñoo ma ko dàq.
Nga ni?
Ndax waaw, borom jolo mi ngay dégg nag mooy góor a.
Non, am na rim bu sew.
Waaw.
Bu tege nag si suuf.
Waaw.
Bu tegu loolu.
Ma dikka mbaay moo daanaka moo yor baas bi, gis nga baas bi ba bu nga ndaw nga dégg mu si suuf.
Orchestre bee mat.
Waaw, mu ngoog.
Mu ngoog, macha Allah rabbi, kon yàlla na Yàlla barkeel leen, xam naa ci kanam lay gën a neex.
Incha Allah.
Allah, ñu gis ni nga doon ndaanaanu démb, waaye it doon ndaanaanu tey, ndax ni nga duggandooloon ci géew bi, gis nañ ni dem nañ ba nga xamante si ni ñoom tey lan mënoon bu njëkk, lan mënoon ñoom bu njëkk, ñi nga duggandoo ci géew bi, bëri na ci ñoo xam ne lan mënoon bu njëkk ba tax nit ñi daa leen topp, daa mel ni tey bu ñu téyee micro si jamono ji mënatul lu mel noonu. Bëri na ci ay waykat, waaye nag Alla Diop dañ koy fekk saa boo ko fekkee muy tagg Seydina Mohamed, day mel ni tey lay gën a door. Loolu lan la?
Waaw, bi ci jiitu day du ma ko jiiñ lu dul Yàlla rek. Ndax nag ki yor laspeeram bay taawi def ca bal di dóor, yéenay jam rek la am, waaye bu jamee Yàlla, bu moyee Yàlla.
Ak di golof nga ni lan?
Waaw.
Baamtuwaat ko.
Waaw, li ma ciy baamtu mooy la ma ca dolli. Wala dañuy wax ne lareet du mën a jëm picc yaa ni toogee. Xam nga loolu.
Wu yaay.
Waaw, maanaam boo xoolee kaw buum wala ligne.
Yëkkati ko tuuti.
Buum wala ligne.
Waaw.
Wala kaw miir. Lu mat juróom benn picc tegu ca. Nga yor benn balu lance-pierre rek nga tiire rek ramasser yëpp. Nee na du sa mën a jam, nee na picc yi ñoo ne toogee.
Allahu akbar.
Waaw, dafa am loo xam ne nag li tax man la Yàlla la. Début bi Yàlla la. Biir gi Yàlla la, biti bi Yàlla la. Ndax lii may def nii, Yàlla daf maa dimbali. Dama judd rek fekk sama askan daanaka fekk lañ ci. Ma toq ci biir loolu. Waaye ci biir loolu it nag bari na ci nag ci fu ma jaar.
Ndeysaan.
Bu fekkee ci wàllu woy la, nit mënatuma cee nax, parce que jaar naa ci musique, jaar naa ci woy kasak, jaar naa ci woy làmb, jaar naa ci lépp ci bi may gone. Waaye bu ci nekk dama ko doon posé rek ngir xam lu mu saf ak poids am. Waaye bu ma dee ba xam ne du moom rek, dama ko daal di de côté. Bii moom nag yoon wi ma xam ne yoon wi moo jub nag muy Seydina Muhammad rek nag ma topp ci nag dem.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo indi lii tey jii nii.
Ndeysaan.
Moo indi yoon wi nii.
Kon
ak nag topp ci wax kilifa.
Waaw.
Parce que sama baay da koo bëggoon.
Surtout.
Waaw, dama daan wax ne ma su fekkee ne ni daal ni baat bi neex bi neex ci yow dëgg la. Ndax moom day tëdd guddi rek dégg bu subaa ñu ne àlla toj na fee, toj na fi, nangam nangam. Te sama làmmiñ dafa bar ba dama daan wax bu noppee sama papa ni waa kër gi ndax xam ngeen li mu wax, man de waxi àll mënu ma koo xam.
Ndeysaan.
Loola moo ma dimbali ba may woy sama woy du ko liddi, ndax bugguma woy yu mel ni wax ji.
Oh.
Moo tax samay woy am kàllaama, am maxruju xaruf ba nga mën koo dégg. Ndax dama doon bañ nit ñi dégg ko ni kii day li muy wax da jàll rek dem. Léegi nag sama papa damaa dimbali ci côté booba. Léegi nag mu wax ni nag comme nii nit ñi dañuy wax dañoo mën a woy, dañoo mën a da ngaa mën a woy rek, sa mën a woy gi jaay ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Te boobu fekk na nekk woon si yonent bi.
Booba mbappat di daal laa gën a mën a toj ak kasa gi ainsi de suite ci laa nekkoon.
Ok, kon jot ngaa jaar ci yu mel noonu.
Moo yow mi yow moo la ko nettalee fi Sénégal wàcc.
Te àlla.
Bari na fi ndaanaan yu bare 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 yu taxaw fi ci télé bi tey, ay magum jëmm yu tey ji nii.
Waaw.
Ma jamonante ak ñoom. Daaw ñu daje ci géewu làng yooyu mel noonu. Déedéet, bu ma gisee rek daal di ni ko ci waxatee.
Da ngaa yàgg ci basan gi.
Waaw, daa ma ngoog.
Xam nga basan gi boo ci yàggee day am façon terme boo xam ni day nekk ci yow, ak façon don boo xam ni boo taxawee di tagg Seydina Mohamed. Dafa am dama naan yenn saa yi maa ngi jégalu di nuyu waale sunu baay Kabir Sène, seen Thiala Dembe Sène, Baye Abdou Aziz Sène ak Mohamed Sène, Cheikh Tidiane Sène, Kabir Sène, ñu ngi lay jaar bu baax, sunu papa, sunu xarit, ak ajaratu Kina Daabo, ajaratu Kina Tambédou. Ñu ngi lay jaar bu baax di la ñaanal yàlla na Yàlla taxawu la, ak soxna Koura Maki, Koura Maki doomu ndey madame Faye Sall, sama xarit boobu gën ci man, macha Allah rabbi. Bëgg naa nag ngeen ñëw ci àll mi ndax dégg ngeen li mu leen wax fii léegi si tagg Seydina Mohamed, waaye ca kanam lay gën a neex. Àll dafa am woy woo xam ni Nee naa day dugg ci yax. Am way woo xam ni da ngay toog di ko déglu rek naan ndeysaan. Am way woo xam ni day dugg sa biir yaram, di daw sa biir yaram ba nga sëgg di jooy. Loolu noonu yëpp nga boole daat koy dajale. Mooy li ma la wax sànq ni la bëri na ndaanaan yoo xam ne da ngaa duggandoog ñoom ci géew. Waaye ko ci jox micro da nga naan koo ci jox micro ñoom si ñoom da nga naan kii lam mënoon démb moo gën a pire ka lam gën a mën tey. Te loolu noonu yëpp macha Allah dafa nekk ci yow. Ndax yenn saa damay dégg wala ma seetaan si la fenn, da ngay dégg nit ñi sax dañ koy wax naan wayu ndowut ak benn xale. Waaw, wayu ndowut ak benn xale. Te barke yonent Yàlla Muhammad, man Cheikh Artiste, man ba ma lay xam yàgg na.
Waaw, sama benn xarit day wax ni du ma ne benn gën a topp ma.
Ndeysaan.
Bu nee bu dem ba gone ko topp, du ne kenn dëppal, waaye ku jooy dëpp. Waaw, du ma ne kenn wëlbatikul, waaye nee na ku jooy rek dëpp. Waaw.
Ku jooy.
Ku jooy rek dëpp, xam ne mënatoo dem. Waaw, dafa am loo xam ni maanaam ci li nga xam ni woy wuy dugg ci yax, xam nga sunu baay ba. Ndam si Yàlla si Yàlla nañ ko Yàlla fayal, muy Alaaj Njaga Mbay.
Ndeysaan.
Dafa wax ni woy dafa am woyante am woyandoo am.
Waaw.
Waaye bi ci gën nee na mooy jéem a woyal gaañi.
Waaw.
Waaye gis nga li gën a neex ñun suñu côté mooy di woy li ngay woy génn ci sa dënn, ndax lu génn ci xol, lu taxawaalu xoloo koy fat, xol ni moroom moo koy fat.
Ndeysaan.
Bu dee suñu côté, lu génn ci xol rek lu taxawaalu xoloo koy fat. Léegi nag yow booy woy mu leen ni ki lay seetaan gëm na ni kii li muy wax moom ci dënnam la ko génnee. Non, pour mu daane ko du yomb. Ba pare maanaam woy ni ma ko mën a tasaaree. Gis nga bu la Yàlla dimbalee ngay woykat ci bépp fànn.
Waaw.
War ngaa mën a toog fi su ma toogoon tey ji fi ne ay footballeur ne fi rek, footballeur. Su ma leen bëgg a daan rek mën naa leen daaneel. Parce que loolu ñuy tuddee ay amortir teg ci dënn.
Waaw.
Ak ay dégage ba renversé. Yëpp dafa am ci woy. Su ma jëlee woy mu leen war naa ko war a mën a daaneel fi ma bañ ko fa daaneel, renversé ko. Bu dee footballeur bu dee amee dégg tuuti rek, boo moytu dina yëngal ay tànkam te du ko tey. Looloo may dal ci fecckat bi, moo may dal ci ki nga xam ne tàccu rek mooy métier am, moo may dal sax ci seetaankat bi.
Noonu la mën a demee kañ.
Way day dem ba sax ba am lantinoor.
Allahu akbar.
Xam nga lantinoor? Damaa jóge ne fii dem, jóge naa fii dem Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire.
Bi may jàng Côte d'Ivoire, ñi may jàngal ay bawleeg ay acci xamuñu dara, borom ñaasi jeex ci ba fii xamuñu ci li may wax dara.
Nga di leen jàngal.
Waaw, waaye am naa sama benn, non, jàngalu ma leen, ay Sénégal la fa leen jàngal. Waaye ñoom ñoo ñëw seetaan si.
Waaw.
Waaye am na sama benn xarit boo xam ni dama ko dégg ni mi ngi ci dëkk bi rek. Ma fexe ba jokkoo moom ne ko ñëwal seetaan si ma.
Ndeysaan.
Bi mu ñëwee seetaan si ma, ma fu ma toog ni leen bokk toog ni ñu ñaar. Bi heure bu jotee ba ma jël micro bi ba gërëmaat ba commencé way, man waxuma ak ñee, waaye moom laay waxal. Waaye moom mooy waxal ak moom, moom bu yëngalee bopp bi, ñee yëngal bopp. Su nee nii gësam boppam, ñee gësam. Su daree gémmiñ gi, ñee daal di ko mu jóge mooy lantinoor bi, parce que ci moom laa koy jaarale.
Waaw.
Moom bu daanoo ñee daanu.
Ndeysaan.
Loolu mooy woyu lantinoor.
Mooy woyu lantinoor.
Da nga am Tu ko fixé, kooku mooy dem maas ñëpp.
Man yombul de.
Waaw.
Man.
Waaw, loolu day am. Léegi nag jamono bi ñu toll nag woy dafa yomb.
Ndeysaan.
Waaw, woy dafa yomb.
Seen jamono bu njëkk ba ci way ak jamono jii ci way, ban moo gën a dox?
Waaw, bii moo gën a dox, àdduna moo bindoo noonu.
Bi moo gën a dox bu njëkk ba.
Àdduna moo bindoo noonu.
Àll bu njëkk ba doxoon na de.
Waaw, non, du ci woy kese. Bu njëkk ma doxoon na. Parce que boobu moo fa sës, loolu fi nekkoon, amuñu maas, ñun ñoo fi nekkoon, ñu fi ne du way. Fokk mu dox. Waaye bi ñu demee ba doom yu juddu, rakk yu juddu.
Ndeysaan.
Ñeneen ñi ñëw participe dox ci mbir mi. Léegi yi fi amoon, comme genre télé yi amu fi woon. Télé yi bari amu fi woon. Portable yi nga mën seetaan YouTube, seetaan nangam nangam, li nga def léegi nga mën ko gis léegi, amu fi woon. Pour télé bi fi nekkoon, pour ñu jël la sax nga am fa benn minute dafa jafe. Wala da nga fay xaalis te boobu benn télé fi nekk muy RTS. Kon booba xam nga kon bu bee gën a dox. Bee gën a dox. Waaye nag dañ fay nekk ci mbirum àdduna, noo dem ba jamono boo xam ne fi ne nii for yomb na waaye sëgg jafe.
Ndeysaan. Sa soppe ba dem moom da daan toog di wax ci yow lu garaaw.
Moom
Ajaratu nen na Balde.
Nen na Balde, waaw.
Ndeysaan, Yàlla na Yàlla seral ay yaxam.
ndeysaan, waaw. Amin, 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 amin. Kooko jóge naa fi ba jóge naa fi ba set.
Ak laa bëggoon a gis.
Yàlla na ko Yàlla yiir ci mbaraan Seydina ma gis na ma. Jóge naa fi dem ba Yoof fa ma nekkoon ci kër ga.
Ndeysaan.
Keroog bi ma dikkee, Kabir dafa arrêté lépp ni ma tur daayira la woon. Daayira association soppe Seydina Mohamed la suñ projet bi Seydina Mohamed, waaw. Waaye dafa ne tour bi li ma ci intéressé lépp mooy sama soxna dafa bëgg àlla. Léegi nag comme àll ñëw na, dama bëgg balaa ñoo commencé dara nañ ñëw yéeg ñu siyaar soxna si ba noppi. Bu ma duggee ci biir saal bi ni der dafa jooy keroog ba boole ko la mu yëkkati lépp mu joxe ko ci nabi.
Ndeysaan.
Waaw. Yàlla na ko Yàlla yéeg ci mbaraan Seydina Mohamed.
Yàlla na dese barke bi ak yiw bi ci barke yonent bi, ndax yonent bi nag ko sonal, ko sonal ku ne di nga ko gis.
Walay, walay, walay.
Ko sonal ku ne di nga ko gis.
Walay.
Waaw.
Ba ziar bi mujjee dem Maroc, bu mu demee dañu bu ñu bisee dalay woow.
Barke yonent bi.
Nga ñëw yendu si. Yaakaar naa jour boobu maa ngi woo Papa Diop.
Waaw.
Jox ko téléphone.
Ndeysaan.
Ba mu naan kaa boo amee jot incha allah rabbi ñëw fii. Si fan yooyu yaakaar naa si la ko gunge mu dem Maroc. Daat fay wàññee ko, waaye nag doon na jàmbat lu baax, macha allah rabbi. Waaye xam naa du ñàkk it sunu papa Kabir incha allah rabbi. Nga def ko benn yendu ca kër ga Yoof.
Loolu amul benn problème incha allah rabbi, bu ko Yàlla indi rek.
Dan lay bàyyi rek nga daal di ñëwaat ci way wi. Incha allah rabbi nga way la nga bëggalaat xol yi, ndax say way xaw ma lan la, mais di leen bëgg a jooy mais duñ mën a jooy. Waaw. Suñ paree daal di ñëw si àndandoo yu njëkk yi. Macha allah rabbi.
Waaw, ñëw.
Waaw, du ñàkk ñu seede ñoom it.
Waaw, xarit yi, waaw.
Waaw, ak Mouhamed sunu doom ji moom it.
Mouhamed Junior.
Waaw, ñëw buñ paree nag dañuy ñëw si ñaari Mouhamed yi.
Mooy Junior, waaw.
Si ñaari Mouhamed yi, Mouhamed premier ak Mouhamed Junior yi.
Mouhamed deux.
Waaw, Mouhamed deux, parce que loolu dafa jafe.
Waaw.
Dafa jafe ci ndaanaan.
Waaw. Léegi dama ko def nag ñu xamul. Dama ko def Mamadou Lamine ak Mamadou.
Ak Mamadou.
Waaw, bee ne Mohamed Alla. Mooy Mohamed.
Mooy Mouhamed point.
Waaw. Kii ma ñëw bañ mu jaxasoo ndax comme jànguma ak nu mu tuddati kii ki judd yeeg yooyu, ma def ko Mouhamadou Lamine.
Mouhamadou Lamine.
Mouhamadou Lamine moo ci nekk.
Nabi am ñaari turandoo ci yow.
Waaw, ba ñett sax. Parce que sama taaw bi ma am fële ci sama deuxième soxna bi tamit, Abdou Salaam laa ko tuddee.
Ndeysaan.
Ndax dama ni kon yonent bi ay turam dañ koy wër. Naa commencé ca bopp ba dabu ca geen ga dox daje. Su ma amaatee yeneen doom bi tamit damay tudd Abdou Fatah, Abdou Razakh, jàpp ci mun din Hamid ba keroog may egsi ci tur yonent bi, ndax xawma ban la ci.
Yombul de.
Waaw.
Ku lu ndaanaan da yoro ko fi dafa gum lu mel noonu.
Xarit yi kay laa fi nekkee booy boo ñu toogee de côté moom turandoo moom ñàkk na ko, dootuñu ko am. Man yonent bi laay tuddee.
Waaye xarit, ah, xanaa ko ci am sens. Tu ñu tuddee la Lamine.
Waaw.
Wala Mamadou.
Waaw. Te benn wax dafa ni soo demee ci xew ñu tudd doom. Nee na ñu nu doom bi tëf tuddee na ko Seydina Mohamed. Nee na yow bu fa toog di jàmbur, bul jàpp ni Mohamed mooy turandoo bi, jàpp ni sa turandoo la.
Waaw.
Ndax mim adam dellu mim dellu nan la bindee te mooy tur yonent bi alayhi salaatu
Ndax tur waa yaatu.
Dama ne la mim adam dellu mim dellu nan bindee nit. Nit ku ne moom nan la bindee mim adam dellu te mooy Seydina Mohamed.
Cim déggati naa olof de.
Kon foo déggee tur yonent bi rek jàpp ne sa turandoo la.
Jeex na.
Mooy turandoo ñëpp.
Ndeysaan.
Moom it bi mu gën a nekk xale di jooy benn bis mu ne: "Papa, damaa bëgg sama turandoo." Néew ma fa sax di ko wan ci mbedd mi, dama ko yóbbu ba ci sérif ba rek.
Ni ko kii mooy sa turandoo.
Waaw. Waaw, ca sérif nu mu tuddati, Adrame Sidi Bouya.
Waaw.
Ne ko sama doom ji damay sa ko sa turandoo ngi nii ñetta.
Ahmed yaa daan def loolu.
Waaw.
Ah, buñ paree loolu dinañ ci ñëw, bu ko defee nga daan ñuy bëggalaat tuuti rek si way, macha allah, aca àlla.
La ilaha illallah illallah.
Muhammadu Lamin.
Illallah. Muhammadu Lamin illallah. Muhammadu Lamin illallah. La ilaha illallah illallah. Seydina Muhammad loxo ca kaw ñu mag. La ilaha illallah. Bu ma jooyee dama gisul waaja ma min man.
Waaja ma min
Moom moo ma daan jox te duma ko laaj. Ana jaasa la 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 sama góor ga nee na saibto man xat samawaati kulliha kazal ardu wal kursi fi tay xatbatin
Sunu góor ga la
yaay borom Njaasaan bu la neexee.
La ilaha illallah.
Mamadu Lamin
La ilaha illallah.
Kazal ardu wal kursi fi tay xatbatin wa kullu bilaadillahi mulku haqiqatin wa aqtaabuha min taxti xulmi wa shaati fa man min rijalullahi nala ma kanat lan wolo yaay borom Njaasaan bu la neexee. Mamadu Lamin.
Fa jadi rasulillahi fil ardi rabbaani góor ga nee na ana li xaadir di waxiti Abdul Xaadiri uqadni bu muxir la si wal atlu kaylaani billaay moom la nu wóoloo. Waaw yaay borom Njaasaan bu la neexee illa la la ilaha
illallah.
Mamadu Lamin illa la ilaha
illallah.
Arab nee na kayfa talxaar xayaakal anbiyaaw.
Anbiyaaw.
Yaa samaaw ama xawalada yaa samaaw illa la
la ilaha illallah.
Màggal nabi illa la
ilaha illallah.
La ilaha illallah lam yasaaruka fil ula kawaxarka ila sana min kunun
La ilaha illallah.
Mamadu
illa la la ilaha illallah.
La ilaha illallah laka saatil ulu min alim xaybe wa min ali adama lasma.
La ilaha illallah.
Mamadu Lamin mi may way. Araba sama fadla moo demoo min najmi axdaayi bal booba yonnen min xaysi akramo jalilun jamilun fil xulubi ma samay kenn du Seydina Muhammad. Sama sa sala bi nii nee na kii may wax jihaaduna wa jihaatul akbar silauna haylalatan tukarrar. Baat bi gën ci baat yi mooy baatub tagg sunu borom mbaa di ko sant kalimatu mbaa xaala xaaqatun shaqi lakinnama fasawiha kullu taqi wa hiya la ilaha illallah. Sama sa sala bi nee na man xaala fa xawlu fa xawlu fa xawlu kafaar ay noonu di ngeen daw ba maare di ngeen daw mbaa ngeen dee mbaa ku dul islaam yonent ku ko masa songu xeex.
Ay noonu di ngeen daw ba maare. Di ngeen daw mbaa ngeen dee mbaa
ku dul islaam
ku ko masa
ku ko masa songu xeex ku ko masa songu xeex di ngeen daw mbaa ngeen dee. Bi miiri ñaan moom nabi ñii la romboon bi aadamin mara yusufin wa xanooxin suma aaroona wa Muusa kenn du Seydina Muhammad. Sama sax salo bi mii li may wax ci maamam bari na. Nee na moo xamul kii may wax moom laa sañ a waxal sama Seex Saadu Abee wax. Nee na sama maam rasulilaay mu ko dox di gestu ndox umpale waral nit di gesto waaye Yàlla nekkoon ca ginnaawam la ko Yàlla portel tegal ko ca kanamam. Man xalfa um yaraay geer kama yara amam tanaamu xaynu wal xalbu laa yanaam. Lam yatasawaabu xatun wa huwa taabiya wulidal maxtuman ilay taabi. Mbaa gëm ngeen yonen bi ngeen gëmee yonen mbaa xam ngeen yonen bi ngeen xamee yonen bi mbaa wóolu ngeen Seydina Muhammad. Bu masaan di yéeg yu fas fasol lu mu safu dem àll ba dana ko tee ba yeneen ba wàcc. Bu masaan a yéeg ci mbaam mbaam ma mu bëggee tuur ndox dana ko tee ba yeneen ba wàcc. Taxrifu dawaabu hinna yarkabu taati ilay salaatan laa taxrabu. Toogaayu Seydina Muhammad bokkut ak sunu toogaay yi moo gën junni yoon sunuy toogaay toogaay. Julusu yaxluwu julusu jalasa sala alalaahu masa an wa sabaay kenn du yeneen. Déglu leen ooy gaañi déglu leen déglu leen waxtaan yonent bi.
Alaaji Kabir Seen woo naa la ci àll Jóob de. Waaw waaw.
Xam nga lii moom, xam naa ni moom buñ ko gënoon a organiser moom dina doy waar loolu. Waaw, dina gën a doy waar loolu. Mu mel ni Cheikh Alla bi lay mën a neex.
Waaw.
Man la tax mu neex lan la?
Waaw, man de boo koy comparé, maanaam li tax mu neex, da nga koy seet maanaam ku tooñ ban lay dàq. Wala ku dugg ci mbir ban lay dàq. Dukk dukk xel la, yomb yomb xel la, waaye mes daa gën a gaaw. Ndax da ngay noppalu noppal ka la doon dàq.
Sam papa Alaaji Kabir Seen bu baax mi seen ci àlla dembe seen day faral di wax naan goney tey léegi mën na noo way léegi, mën na noo way trop. Waaye des fois da nga leen di dàq ji pour dimbali leen. Ñuy daw, ñuy continuer di daw di dem rek.
Mooy li ma la wax rek, mooy li ma wax rek. Gis nga lépp loo mën a doon lu ne.
Jël
Maanaam mën da cee am solo. Yàlla mu ngeen dégg ma sax ci terme wax bi. Benn waxkat nee na. Benn waxkat nee na. Sawum lal sax, bu la ci Yàlla xiree, bu la ci nattoo, nee lal boo tëdd boo ko see war naa tooy xib.
Loolu daal mooy boo duggee si mbir daal jeex si tàkk.
Waaw, da nga ci war a jeex tàkk. Loolu nag moom Yàlla moo ñu ko nattoo.
Ndeysaan.
Léegi nag mën-mën gi, amaana ñun sax dañ koy def duñ ko xam. Waaye ñi ni seetaan tous bi ñoo koy xam. Waaye xam naa ne daal moom su fekkee ne 10 bunt la, moom juróom-ñeenti bunt yi moom ubbi nañ ko.
Allahu akbar.
Loolu moom Yàlla def na ko. Loolu nag du ñun, Yàlla la ak yonent bi.
Ndeysaan.
Seydina Muhammad moo ko def ci ñun.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Kon bu ko defee damay daal di ñëw ci ñaari seede rek si àndandoo yu njëkk yi.
Waaw.
Ñëw si ñaari seede rek.
Waaw, seede yi balaa nga dugg ci ñoom.
Waaw.
Maa ubbi bunt bi.
Waaw.
Ndax Yàlla damaa booleeg ñoom.
Ndeysaan.
Te dara warul ko lu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fii nga ma fekk nii ci buntu kër gi nii. Sama rakk ji moo fi liggéey muy Alsaan Lo.
Alaaji Alsaan Lo mu baax mi.
Ñu di fi daje.
Yàlla na Yàlla taxaw ko.
Waaw, ñu di fi daje ba mu jigi ma ni jotaay bi ñu toog nii di ko yàqal place am ak werante bi muy liggéey. Dafay métti.
Ndeysaan.
Dana wut suñu keppaar gu ndaw fee. Dafa toog moo waral mbaar moomu.
Ndeysaan.
Ñu dem ba mbaar mi seet ni ñun bëgguñu dul Seydina Muhammad, ñu tuddee ko mbaarum Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Est-ce que.
Wax naa la ni la le 1er janvier bi di ñëw ci la troisième édition ñu war koo gàmmul. Incha allahu rabbi, te daan ko def, waaw.
Jeex na.
Bëgg naa télé bi ñëw ci, incha allahu rabbi.
Day ñëw.
Waaw, ginnaaw Alsaan Lo moom, Góora Mbow mi Yàlla dogal ñoo bokk di tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Góora Mbow ñuru na ko de, borom mbaar mu neex.
Waaw, mu nekk ci keppaaru Cheikh na Cheikh Saad Bou nga xam ni xalifa bi nga xam ni xalifa fu mu sa jaar bu ne am na fu mu jaar yow.
Ndeysaan, moom mi toog.
Waaw, xam kër gi lool.
Allahu akbar.
Kenn mënu ko cee nax. Waxuma leen ko de, waaye fekkee leen ci boole. Madické Mbaye mais daanaka tey jii ne bu nee fër ma ne fër topp ca. Mbaa bu ne fër topp ca, bu nee fër fu mu teg fa la may fekk. Parce que dana bokk lu mu doon.
Ndeysaan.
Waaw. Kee ci des ne di Alaaji Njaga Mbay, mais ñu di ko wax Njaga Tabara.
Njaga Tabara.
Njaga Tabara, ñu bari sax dañuy wax Njaga Tabala. Ndax Yàlla da ko xiir moom it mu dem ba dugg ci tabala ngir Yàlla ak sama jëmmi di way ay tabala.
Ndeysaan.
Léegi bu ne Njaga Tabala, ñu ne Njaga moom tabala, waaye Njaga Tabara la.
Njaga Tabara.
Waaw. Muy sama rakk ju baax, déggal ma it lool nag.
Ndeysaan.
Te du ma yàqal. Lii ma sol ni damaa xool ba caag ma ne tàngooru métti na. Ma dagg ko yónnee ko, nu ko Njaga yaa ngi atelier, mu naa ma ne ko maa ngi ñëw léegi nga ñëw, damaa ñëw toog ci saa si mu ñëw jox ma sol.
Ñëw na ko ñëw ndaanaan de.
Te noonu la dëkkee ak man.
Des def na koy.
Kii li muy ñëw lépp moo la ko waxee nga génn ci moom.
Ah.
Kii li muy ñëw lépp duñu li lay ñëw su li muy ñëw lépp su ma la ko waxee nga génn ci moom.
Ala kon say ruq baax na
Waaw, kee ca des moom daanaka man ak moom tisbaar la ak tàkkusaan, waxtu bu ci dox rek da nga ko yéene sa biir xel, waaye amu ci.
Moom gars yi daa mel ne ràññee nañ ko moom, borom mbëng mbëng.
Mama Tall Diagne.
Borom tabala yi, Mama Tar.
Tisbaar ak tàkkusaan, weneen waxtu woo ca gis rek, weneen waxtu woo ca gis rek da nga ko ca yéene dugal ko ca.
Ndeysaan.
Waaye bokku ca. Di ko ñaanal Yàlla loxo mu wér. Mu yàgg lool. Nag kenn du ma tudd ci ginnaawam.
Ndeysaan.
Te it wax dëgg Yàlla lu mu bëgg da cee feer moom da mën na la mel.
Waaw, ñoom yéen ma yéen ñaar moom yàgg ngeen.
Waaw. Lu mu bëgg da cee feer nag da koo roy ci melentaan. Melentaan bu ne am na. Waaye bëgg suukar ko fekk mu dee ci saako suukar doo ko yedd. Bëgg suukar ku dox ba fekk mu dee ci biir saako suukar kenn du ko yedd.
Sama caméraman a ngi dee, moo doo ngi dee.
Waaw. Bi ci des daf may tëjee wax ji nag. Mooy Alaaji Faram mii sama rakk ju baax ji.
Ndeysaan.
Nga xam ne fii sunu màkkaan la.
Ndeysaan, ku baax.
Guddi muy bëccëg. Du nu tàggoo, du nu yëgoo, bu ndikkee lu neex la ñuy def.
Ndeysaan.
Ba pare muy sëtu Cheikh Ibnu Arabi li mi nga xam ni.
Est-ce que
Daanaka maamam moom la Cheikh Saad Bouh taamu woon ne ko yaa sama caat.
Allahu akbar.
Xam nga loolu doom joo xam ne du doomu deret nga ne ko yaa sama caat, am na lu mel ci yow.
Alla kon fi ñu ko defee neex na de.
Moo yoom yi na ko te xaayaan ku dégg séeréer lañuy wax ni xaayaan ku dégg séeréer lañuy wax, waaye noonu ko joxe te am na ko fa xaw ma séddale xaw ma lan fa maa nga jo ñoree. Waaw, barke, waaw, barke Seydina Mohamed. Mu baax lool.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal Yàlla. Lu mu mën ren mën déwén lu ko ëpp. Ba pare nag yëmu ci lii. Fara social bi muy def.
Ndeysaan.
Du ko yemale ko sax ci ni mu ci rek, maanaam ci suñu biir.
Allah.
Te li muy def bëggul kenn xam ko, bëggul kenn yëg ko.
Ndeysaan.
Barke Seydina man faral du defee loxo ndijoor ba loxo càmmoñam yëg ko. Billaahi lazi li ma la wax dañu caaxaan. Waaye nag gis nga tey tey lu ko gis nag bis lay nekk. Waaw. Dee leen moytu, dee leen moytu di tooñ ab mandikat. Bis bu mandee wax wax. Waaw, waaw. Dama fi ne ni damaa naan ci litre yonent bi fi ne ni dama ni tat na nii, moo tax damay wax, damay wax de.
Baadu.
Waaw.
Loolu mooy mën naa way.
Waaw, kon faa mu ngoog fara, waaw. Léegi kon dañ lay ñaanal Yàlla yow nga am jàmm lool.
Ndeysaan.
Waaw, di am jàmm lool, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sama gaay yëpp maa ngi leen di siyaar.
Ndeysaan.
Cheikh. Yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay.
Allahumma amiin.
Kii nag moom du ma ko sant, du ma ko gërëm.
Ndeysaan.
Waaw, dama koy jaajëfal rek.
Moom ndeysaan.
Àddinaa ngi noonu, nan dem ba ci kanam.
Ndeysaan.
Damay wax ni daal, foo taxaw ni maay doomi diw, am na solo, waaye bi ko ëpp solo mooy da ngay fexe ba ku la laal niin.
Waaw. Wax jooju daan nga ko wax Papa Diop ñu toog ndeysaan.
Waaw.
Ca anniversaire bu njëkk bi mu daan def ca buntu kër ga.
Waaw, papa la ma ko waxoon, dama ne ko kenn ku ci nekk la sa bàyyi reeree ba fanaane alaxira, soo xëyee doom ji doo ko tàngal ndékki. Papa nag ndokk xam na li may reeree man. Moom Mamet. Waaye kii dama ko wax ne ko maay doomi diw foo toll. Amul solo, da ngay fexe ba ku la laal rek niin.
Ku la laal niin.
Foofu laa yema.
Jeex na. Kon bu ko defee dañuy daal di ñëw si seede yi, ku si mel ni Fara. Ñu jox Fara mu sànni ay kàddu seede, mënul ñàkk.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ñu nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Alla Diop nag, wax ci moom, defe naa ni buñ ko tàmbalee du ñu xam fu ñuy arrêté. Parce que man dama gis ci moom simplicité, gis ci moom nit ku dal, nit ku simple, macha Allah daal. Bi en fait du jotee kenn ci werante ci lenn, te loolu seetalu naa ko. Et biñ fi dajee tamit, li Yàlla def aussi, moom newu fi woon sax, mais ñun ñoo décidé def ko président. Te loolu en fait cër la joo xamante ni du par hasard rek ñu jël ko nommé ko ko quoi. Moom aussi mu nangu ko. Di ko doxal daal. Bu fi gars yi dajee tamit, man du ma def lu dul ne leen maa leen gagné parce que maa leen ëpp chance. Parce que keneen mënoon na ko am tamit. Mais comme maa leen ëpp chance boobu nag, chance boobu dama koy bokk ak ñoom rek. Et ñoom ñëpp vraiment ñu baax nañu. Waaw, ñoom ñëpp ñu baax na ko ci tudd daal. Mun na wecc moroomam ñi ma fi gis nii, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah Fara.
Waaw.
Kon Yàlla na.
Li ci ñuul daal ci soow bi.
Ndeysaan.
Dañu am benn mbokku naar bu nekk ci soow bi.
Ndeysaan.
Moom nag moom mi ngoog daal.
Di leen gërëm, di leen Yàlla yàggal seen taxawaay, guddal seen fan. Maanaam sa waay ni mu ko waxee ci àll, àll moom ku ma xam-xam maak moom, moom la ma Yàlla booleel. Waaw, nee naa woykat li ñu bëri ci àddina lépp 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 lépp, man yaakaar naa ku du àll du ma la tëggal. Waaw, ndax moom la ma Yàlla booleel, mu góor a tim nekk ku baax. Boo doon dañuy ànd caaxaan ko, ànd bi dañ na bu yàgg. Waaye moom mi sama papa da koo jàpp ci loxo na ko yaay sama taaw. Daayira bu baaxee yow la, bu bonee yow la. Bañ ne ko xayma fi dikk ba ci jamonoy Cheikh Daati, ba ci jamono bi àllaa koy taxaw.
Ndeysaan.
Mu am kóllëre lool nag, lu mu yor bokkoon na ko nit ñi. Waaw, yenn saa yi dañuy dem jàng sax, moom la mu yor mu joxe ko bay fëgg poos na ma kaay ni sama poos gi nii, yoratuma dara. Loolu ku baaxul lu ko def.
Daa njaboot.
Waaw, wax dëgg Yàlla Diop, li nga bëgg Yàlla na ko Yàlla def ci barke Yonent bi, ci barke Cheikh Sadou. Di sant nag Njaga Mbay, ah kii góor a Alsaan Lo nga xam ne moom ci place am lañ def mbaaru Seydina Mohamed.
Ndeysaan.
Kii moom surtout Cheikh Ibn Arabi la. Cheikh Cheikh Sadou moom la mujjee seexal maam. Waaw, def ko muy caatam. Waaw, ñu def ko ci kër gi nag. Waaw, di sant ma dikke Mbaye ak Njaga Mbay ak ñëpp ak góor Alsaan, man daal sama xol sedd na daal.
Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala Muhammad. Ñoo ngi sant Yàlla di julli ji yonent bi bu baax a baax a baax a baax, ndax ñun Yàlla dimbali nañu ba ku nu gis ñuy dem sa xel nekk ci Seydina Muhammad. Loolu doy naa sant Yàlla. Da ngay dox ci mbedd mi ñu naan la diw, nga ni waaw, nga ni ak a bëgg yonent bi, loolu doy naa sant Yàlla. Te loolu da lay wóor wóor Yàlla ni jàngoro la ju ne ci ñun joo xam ñaanunu Yàlla mu wér, danoo bëgg ko deewaale, dekkewaale ko ba gi Yàlla wan kan mooy Seydina Muhammad. Nu ni mi ngi nii, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke yonent bi. Wàññi woo gis ne dafay am teel diw, te émission bi àll moo ko moom. Moom li ma ko nawee mooy bu magul ci barab bi kenn magu ko ci. Te damay faral di wax ni nit boo ko bëggee yar da nga koy gën a yaru. Moom fexe na ba gën a yaru ñëpp. Kon wasalaatu wasalaam ala rasul.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi siyaare ñëpp. Di siyaar suñu bokk yi nga xam ne ñoo fi indi télé bi, macha Allah.
Ndeysaan.
Di rafetlu liggéey bi ak kàddu yi. Di ñaan Yàlla toftal ci barke, ci barke Seydina Mohamed. Damaa dégg sànq nag sama xarit bi yor télé bi ni àll ni ko seex bi damaa gis Nga woyandoog mag ñi, woyandoog xale yi. Li def loolu mooy maanaam ku Yàlla jàngal di nga mokkal. Moom nag ku Yàlla dimbali la, ndax li tax mooy yiy tax ab woykat war a mucc yëpp Alla ngi ci. Am na yar, du lekk bàyyi kenn, am na sutura, am nay teggin, ba pare doylu nag, yërowut benn géew, moo tax mu mucc. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daal di sant rek bu baax a baax, comme Yàlla tabaaraka wa taala dimbali nañu ba nu teewee ko. Ñuy ñaan Yàlla tabaaraka wa taala seen télé bi nga xam ni moo ñëw jël si suñu waa ji di Alla, Yàlla na ko Yàlla barkeel, muy Kabir TV. Alla nag moom li ñu mën a wax ci moom, moom day suñu mag, di suñu royuwaay, di suñu idole vraiment ci tànt yi, doon ko nga xam ni jàng nañ ci moom lenn mooy lan, moom mooy yaatal cib tànt. Alla moom doon na doomu aadama bu nga xam ni bu doon micro nit ku koy iñaan la, moom bokkul ci ñu ko siis de. Moom dalay jox nga way ba géex, muy doog a jël waayam di ko way. Loolu moom seere naa ko ci moom. Ma di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yëkkati ko ca kaw, Yàlla na ko Yàlla gën a jëmale kanam ci barke Rasulillah, teg loxo njabootam gi nga xam ne ñoo fi nekk. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu waa Kabir TV, di leen sant ci initiative bi. Waa émission bi nag moom dañ ciy kontaan ndax génnul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li ñu mën a wax ci Alla nag bari na, comme ni ko gars yi waxee rek, muñ ci nekkee duñ ci jóg. Man moom li may jox seede rek moom mooy wallaahi Alla man daf maa nàmpatal ci Yonent bi. Waaw, loolu moom lu wér la, ndax loolu la Yàlla dogal suñu diggante ba pare dogalaat ci diggante bi suñu place bi ñu am fi mbaaru Seydina Mohamed. Kon Yonent bi daal moom moo ñu boole. Li waa ji wax léegi léegi ne jàngoro la nag ci ñun, waaye jàngoro ji nag moom Yàlla nanu rey. Waaw, jàngoro ji moom Yàlla bu mu wér. Salaatu wasalaam ala rasulillah Seydina Muhammad.
Muhammad Rasulullah jalla jalalu. Jirim bindul yërëm fu nu tollu di ko gërëm. Te ñun moom dongu la nu gëm. Mooy soppe sunu Borom Yonent. Ginnaaw Rasulullah Abubakar Sadiq nga ko doon xilaafa mi baax di Rasulullah. Ginnaawam Seydina Omar. Ginnaawam Seydina Ousmane. Ginnaawam Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu. Moo tax ma ni Aliyu wute na, ma ni jàmbaar ja wute na. Su ko fekke woon kon du ñaaw fa toolu Karbala.
La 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 rabbana la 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 ilaha illallah.
Tuumal lu ñaaw dunya jarul li waa kër Yonent yaa bombe leen fa toolu Karbala.
La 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 rabbana la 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 ilaha illallah, la ilaha illallah.
Muhammad. Ay Yonent bi, bi mu juddoo moom moo ngi set. Ay takkul deret, takkul xetam neex, jëmam rafet, bëtam ya tusngal
deret, moo ko wër.
Seydina Muhammad dina yaa jommi nano waa la war a xew xamatunu kaw asamaan dematunu nooy géer ku naaw bi dee tas na tasar. Man ma jaar nii balaa jant beeso man ma gàddaay wuti Yonent bee.
Macha Allah, man daal, Allah, Yàlla bu la ca topp, Yàlla bu ca toppit say njaboot, macha Allah rabbi, ndax ku leen xool xam ne am nañ yar, waaye it mën na li ñuy def. Kon Alla Diop, Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Jërëjëf Cheikh, jërëjëf.
Ñu am mbégte loolu.
Jërëjëf Cheikh.
Ñu kontaan loolu, macha Allah rabbi, waaye du nuyu waat Alaaji Kabir Sène mu baax mi, sunu papa jooju nga xam ne lu na lay daj su ñun. Kon seen ci Yàlla Demba Sène, ak sunu yaay Tambe ak sunu yaay Kiné Tambédou, Borom Dallas, borom États-Unis.
Ndeysaan.
Borom Amérique, yàlla na Yàlla guddal seen fan.
Amiin, amiin.
Yàgg seen taxawaay, macha Allah rabbi. Kon Allah nga daal di kii, waaw, sant, waaw.
Amiin. Waaw, jërëjëfati. Ñi ngi si siyaar ñëpp, ñi ngi sargal ñëpp. Ñi ngi wax ni Yàlla mi nga xam ni moo yor jàmm, te ku may jàmm nga am jàmm, Yàlla na leen jàmmal.
Amiin.
Waaw, di wax ni Kabir Sène.
Ndeysaan.
Borom Kabir TV, yàlla na la yàqul yokku la ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yaa xam li nga bëgg, yaa xam fa nga bëgg yegg. Yàlla nga fa yegg ci barke si jaaji maa sa soppe boobu.
Allahumma amin. Allahumma amin.
C'est kontaan Mohamed, borom caméraman.
Mamadou.
Mamadou Lamine, maa ngi lay siyaar bu baax.
Yàlla ba Cheikh Béthio.
Waaw, taalibe Cheikh Béthio Thioune, ndeysaan, waaw, Cheikh Béthio Thioune.
Ndeysaan.
Waaw, yow kooku mbégum Serigne Saliou la.
Ndeysaan.
Waaw, borom Serigne Sall ma ca Touba, sant ko war na. Serigne Sall ma ca Touba, ku ànd ak moom, moom la Bamba xooy waaye xaadalaaw man lam yakun. Serigne Sall ma ca Touba,
sant ko war na.
Kon wala yakunu, Bamba may na ko lu dul may kenn. Serigne Sall
ma ca Touba, sant ko war na.
Serigne Sall Mbàkke ma ca Touba, borom jàpp ndala xabaar la gan ak xayma yaar ndooka ak daare ñaaro daare umul xuraa, borom ñaari daare ca ngaabu, borom ñëwaan ga coroon xay ga. Sëriñ Muudu mi may way, borom Kabir TV. Sëriñ Sall ma ca Touba, ku ànd ak moom raw nga. Sëriñ Sall
ma ca Touba, sant ko war na.
Woo Moodu, Moodu, Moodu ngi nii, sant la war na.
Macha Allah. Mu mel ni kon mongook seen émission Tundaanaan yi ak Cheikh Artiste fii si Kabir TV saa su ne. Tey ñu amaloon ko ak ki nga xam ne mooy Alla Diop, sunu ndaanaanu démb, waaye tey it sunu ndaanaanu tey. Saa su ne man moom, man Cheikh Artiste mooy sama woykat. Waaw, man moom yaakaar naa ni ñoom ñépp samay xarit lan, te gis naa ci ku ne ñoom ñëpp fu ne laay dem ci ñoom, waaye moom Alla Diop moom ku ne xam ne mooy sama waykat te mooy sama féete. Damaa xamul nag kañ la may nag, kañ la may bis bu rëy boo xam ni. Waaw, suma bis ba moom koroog ba nga ñëwee yëmbal, macha Allah. Waaye gars yi neen da ngaa war a am bis spécial ak Cheikh Artiste ca koñ ba, incha Allah. Kon mangoog yéen a ngoog, yàlla na Yàlla taxaw leen, jaajëf.